Beautiful Job sa friend. Murit Tuuba suñu xol, Murit Xelkom suñu tool, Murit Baay Faal lay doon, Murit canta lay doon, Murit Tuuba suñu xol.
Murit Touba suñu xol, Murit Xelkom suñu tool. Ba tax na fii la ñuy jeex di jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi bëggee waa groupe Solution Communication. Joli offensif ngay am foofu Codé Diop la Linguère ak ki nga xamante ne mooy Bamba Solution.
Waa sama gars yi, comme ni ko Codé waxee rek, ngeen di ànd ak le duo offensif Bamba Solution ak Codé Diop la Linguère, ñuy ànd ak série bu Murit Touba suñu xol, Murit Xelkom suñu tool. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ak kontante di feggoo ak yéen ndeysaan.
Ñu sant la war na yow Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba, xali nga yoon, indi nga leer.
Waa ginnaaw bu ñu leen présenté suñu animatrice boobu di Codé Diop la Linguère, nee naa la suñu animatrice bu xarañ bangook, nee na mi ngi bëggee képp koo xam ne yaa ngi bëggee groupe Solution Communication. Noonu laa fay jaare di bëggee Ablaye bu Serigne Saliou, notre compatriote, l'homme fort, nee naa la ba tey noonu laa fay jaare di bëggee suñu technicien bu xarañ bi ñu naan ko bébé John su tipo bu Serigne Touba bi. Nee naa leen ndeysaan kooku suma jàkkaarloo ak moom rek muy yor machine damay am envie wax, yàgg naa leen ko wax ndeysaan. Waa kon ci Codé Diop la Linguère dañ lay bàyyi ak anim suñu auditeurs yi ak auditeurs yi ak képp koo xam si yaa ngi bëggee groupe Solution Communication wala groupe Solution TV, naan la lan nga leen di dénk tey, ñu bàyyi la ak ñoom te nga xam ne instant bi ñëpp yow la ñuy déglu ndeysaan.
Di jaajëfal gars yi bu baax a baax, di leen di sensibiliser ci mbirum coronavirus bi ñu nekk nii, di leen di wax ngeen jëf li nga xamante ne moom la docteur yi santaane, te ngeen xamante ne lu métti yàggul dara, léegi mu jeex incha allah. Gars yëpp maa ngi leen di bëggee te di leen di jaajëfal.
La Linguère, comme ni nga ko waxee rek, lu metti yàggul te lu waay muñ mu jeex. Ñun nag dañ fay jaare di wéy di sensibiliser suñu mbokki transporteurs yi nga xam ne nee na leen ndeysaan tijjiwaat nañu yoon bi, mais nag bàyyi leen xel que ni ay bakkan ngeen yàpp, daw ndànk dal ndànk, ñëpp am jàmm, Sénégal jëm ci kanam. Naan ko Codé Diop la Linguère, sa présentation am na solo, waa groupe Solution Communication ñëpp bég nañ si yow. Naan la nag ndeysaan dañ lay bàyyi ak antenne bi nga jël koo xam ne si peut-être kenn la si yow, nga remercier ko, askan wi xam ne ndeysaan yow ak moom du ngeen ñaar, kenn ngeen. Kooku kan lay doon noonu ndeysaan Codé?
Gaay yëpp maa ngi leen di bëggee te di leen di jaajëfal bu baax a baax, di dem fii ba Diourbel dafay jaajëfal sama benn mag bu baax a baax, sama mag, sama xarit, sama doomu ndey mi Seynabou Diop, yaayu Adama Sidibé, madame Sidibé, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay ba mu ma sëkk.
Kon ñoo ko déggandoo, Seynabou Diop yaayu Adama Sidibé, madame Sidibé, Codé Diop la Linguère nee na mi ngi lay béggee. Te nag ndeysaan Olof Njaay dafa am lu wax, nee na mag nga mën ngaa mag sa baay, mën ngaa mag sa yaay, waaye mënuloo mag sa mag. Kon daal sa mag jooju ndeysaan amuloo fayam ndeysaan. Codé Diop la Linguère, félicitation vraiment, sa prestation am na solo te tamit ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Waaye ñun tamit dañuy wéy di béggee ñi nga xam si ndeysaan kenn lan si ñun, di dem ba diwaanu Mbour Géej. Nee naa leen duñu jël taxi, duñu jël kaax, dañuy daagu ba àgg fa fekk fa suñu xarit, suñu doomu ndey Abdoulaye Lo ak doomu ndeyam Dame Dieng, Baye Fall bu mag bangoog ndeysaan. Bu ñu fa jógee dañuy daagu ba diwaanu Touba Mbacké, fekk fa nit ku baax, ku yaru, ku gore, ku bu ñu bëggal boppam ndeysaan, muy Assane Ndiaye nekk fële sa marché Guédé ndeysaan. Di leen wéy di leen sensibiliser rek comme ni mu ko waxee ak jamono ji fi mu toll, kenn ku nekk yaa war a sàmm sa bopp, sàmm saw askan, sàmm ñi nga dendeel ndeysaan. Kon tey fii la ñuy yamandi ndeysaan, di am mbégte ak kontante di feggoo ak yéen, di leen fàttali ni ndeysaan ñi nga xam ne si ñoo am it yéene yi jàllale seen publicité wala seen événement, nee naa la ndeysaan yaay choisir. Su bëggee le duo offensif Ablaye bu Serigne Saliou et Bamba Solution, wala le duo offensif Bamba Solution et Codé Diop la Linguère, wala le trio magique Codé Diop la Linguère, Ablaye bu Serigne Saliou et Bamba Solution, yéenay choisir. Jaa ngeen jëf waay, askan wi, soppe yi bég nañ ci yéen.
Safaan dimbali nga ñu ba ñu mucc ci nasaraan, ñoo ngi sukkuraam dellu sàkku ñaan sëriñ bi taaf ñu sa barke.
Doomi Mam Jaara yorul luy loore, Mbàkke bala ay sax yaa goore, yar nga ñu yiir ñu aar ñu yaatabe, sol nga ñu jikko yi gën ñu di ko wane.